Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV, amaan nañ mbégte ak contentement bu baax. Tey nag ñu ngi fii nag ci studio Eric Faye, waaw, fekk si bi nga xam ne mooy Petit Lo moo def suuf nag war a am bis bu rëy diggante ak ki nga xam ne mooy Bouba. Elimane Lo Ndiambour Production tëgg ko nag, du daw ci benn télévision, seen affiche.com fa lay dawee pay-per-view. Ku bëgg a seetaan làmb ji seen affiche kese lay daw, du daw ci benn télévision. 3000 francs la bu dee Sénégal, bu dee diaspora bi nag 9,99 euros. Lu ñaata la ci CFA?
Waaw, presque.
Non, ëpp na 3000 de. Su ma jumlee.
Presque 6500.
Ah, 6500. Kon Elimane Lo kon tooñul kenn, ndax ñaari grand combat soo indee Petit Lo ak Bouba rek, loolu rek doyoon na, loolu rek doyoon na. Bu fa yemoon rek mu neex, ndax làmb yooyu làmb amateur la, ndax Bouba mi ngi nekk ci dynamique de victoire. Su ma jumal tegale na 9 victoire, kii nag tegale na moom it su ma jumal ay 9 victoire, ndax depuis ak sook mu ndaw ba léegi kenn gisul defetam. Mu nekk combat la boo xam ne amateur yi 6 victoire, waaw. Amateur yi kon bu ngeen bëggee làmb rek, Làmb bu neex rek bu ngeen ko bëggee, le 11 avril teel leen a ñëw ngeen dagg seen billet, ndax billet yomb na, 3000 francs, 10 000 francs.
6 wala 7 rek.
Elimane Lo kon tooñul kenn. Combat spécial bi nag am Balla top 5 moom mooy daje ak ki nga xam ne mooy Arme bu Ngéwél. Amaan na combat Zik ak ki nga xam ne mooy Caatu Linguère. Waaye Petit Lo mi ngi nii, borom France, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre, di la baalu àq, di la baalu àq bu baax ci li nga xam ne gëj nañoo gise, amelante na àq, ñi ngi jég, ñi ngi la baalu àq, di la baal, ñaan Yàlla suñu borom booloo ñu jégal. Borom Paris, borom France, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyu ñi lay suivre.
Yaa auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, jublu seen bi, di sant sama ñaari waajur, xam nga, di nuyu yow, di nuyu assistance bi ñu nekk fii yëpp, di nuyu képp ku ñuy seetaan, xam nga, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, xam nga, di nuyu waa Tëngéej aussi, di nuyu suñu waa kër yëpp, di nuyu sama papa Mour Lo, xam nga, di nuyu aussi sama papa Satou Ba, xam nga, ak seen Cissé, seen Cissé borom tawfeex, maa ngi koy nuyu bu baax. Seen Cissé buñ sëñ Babacar aussi maa ngi koy bëggee bu baax. Ablaye Lam aussi maa ngi koy bëggee bu baax depuis États-Unis, xam nga, moom day jàpp si affaire yi. Faye Mbodj, Faye sama doom nday, sama lonko, xam nga, sama lépp, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko nuyu, xam nga, di nuyu ñëpp, ah, di nuyu sama gars yi may àndal lépp, ñoom Youssou Gueye, xam nga, Papa Let, Sadio Mané, xam nga, Amar, Alassane Lousa, xam nga, di ñaanal suñu copain Thier, Thierno Ndaw, Yàlla tegal ko natt yi, xam nga, ak Zo Medoune, xam nga, ak sama boy ndaw yi, booy yëpp, ah, ñoom Sidi, di bëggee ñëpp, bëggee bu baax sama waa gàlle yëpp, ah, waa Thiawlène yëpp, ah, waaw.
Foo toll ci wàccaay bi sa digganteeg Bouba bi mu commencé ba léegi, dem nga fi France ñëwaat, demaat France ñëw. Lan nga doon liggéey France bi nga demoon?
Ah, mais liggéey rek, ah, liggéey rek. Man prépa nekkuma di préparer Bouba kese quoi, man ci carrière laa nekk. Instant yi nag ci Bouba laa nekk. Dem nañ, xam nga, liggéey nañ, te liñ liggéey bu arbitre sifflé le 11 dinañ ko wane incha Allah. Ñëpp dinañ xam liñ liggéey yi woon. Waaw.
Mais amateur bi mu taxaw ñu bëri dana la jox favori, am ñu ko jox favori. Kan mooy favori yéen ñaar?
Nag moom ku daan rek yaay favori, bu arbitre sifflé dinañ xam kuy favori.
Ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit, comme li mbëri wax.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais dama gis combat bi nga jël ko à légèrement, nga oyofal combat bi, te yaakaar naa adversaire yi nga doon am ak bii nag ñu bari neen bokkul nag, ndax ki ngay dajal nag, ah, dafa dugg feere kër ga Parcelle, daan fa Mbàkke Fay, yaa ko indi woon, mu dugg duggaat.
Yow yaa gis ne dama ko jël en légère, mais mënu ma ko jël en légère, mënu ma am combat, xam nga, grand combat nekk ci sama yoon di am ay combat di ko jël en légère. Non, non, combat bi li ci war lépp maa ngi koy def, maa ngi ciy def li ci war, maa ngi koy def. Mosuma ko jël en légère, nu muy jëlee combat laa ko jëlee, maa ngi ciy def li war, ah.
Ah, kon oyofaloo ko?
Non, mosuma ko oyofal, mais disalu ma ko tamit de, waaw.
Ok, mu duggoon Parcelle, duggaat na fa, daan fa Mbàkke Fay, yaa ko indi woon, mu dugg sa diggante kii bu baax, mën na cee xaar combat bu intense bu neex.
Waaw, loolu koy lu mënul ñàkk la, waaw. Mais moom maa ngi ko gis fan yii mu ngi def shooting, affaire yi génn biir beeg yooyu.
Waaw, fii la ko defee kay.
Ah, mais loolu bu ko dindiwul combat bi du intense, te dama bëgg mu dindi ko mu intense, ñu satisfaire amateurs yi, satisfaire ñi nga xam ne dañoo jënd seen code pour seetaan, ñu satisfaire ñëpp incha Allah.
Non, combat boobu moom mënul naqari moom, même bu bëggee naqari sax du naqari, ndax ku bërekat la ngay bërekat, ñaari bërekat la, ndax bu baax bi ma koy gis muy bëre fii ci arène bi, ah, te yow bi ma lay seetaan ngay bëre boobu bëree goo arène. Kon combat boobu moom boo bëggee mu neex day neex, boo bëggee mu naqari sax day neex, mënul naqari boobu combat.
Maanaam coow li mun na bari, mun na bari, mais fu muy mujjee bu arbitre ne prip, foofu coow du am.
Kon yow da nga gëm ne arbitre bu soufflé da nga koy attaqué, duma ko, daan ko.
Moom bi dafa toll ci naxante, maa ngi ko dégg mu naan damay xeex ak Petit Lo, damay xeex, damay Non, moom dafa toll ci naxante, man tollu ma, nekkuma ci, yegguma fu may naxante.
Ah, day xeex de. Ah, Bouba.
Liggéey li ma liggéey boobu léegi, gars yi def ko si man, perdre seen temps ak lépp mooy ñu def si man. Et arbitre du soufflé may ten defal sama diggante ak moom. Mais bu arbitre soufflé, li war sama diggante ak moom, li ma jàng muy bëre, muy xeex, bëre, doole, lépp dama koy jaay. Te maa ko doole, maa ko dàq bëre, maa ko gën a ñeme, maa ko pay arme si biir géew. Te bu arbitre soufflé dinaa ko wan incha Allah.
Moom koy nee na France bi nga dem, demal fu la neex, demal France, moom mi ngi fii Malika toog, te boo ñëwee da lay jàpp, da lay daan.
Ah mais loolu ay kii la rek, waxu mbër la rek. Fii ko amoon opportunité pour génn dem préparer sa combat, da ngay dem nga génn nga moom bu sañoon dem préparer ji combat am, waaw.
Mais est-ce que xam nga adversaire bi carrément? Ndax adversaire bi nag vraiment nag, ah, ndaanaan nga, mais kooku tamit foog ndaanaan di jaar de.
Xam naa ko bu baax, xam naa ko ci làmb, ci làmb laa ko xamee, mais xam naa ko bu baax. Non, ndaanaan loolu kenn bañul ko, champion la, mais maa ngi moom bokkuñu ci dara. Te bu arbitre sifflé, ñëpp dinañ xam ne maa ngi moom yemuñ ci dara dara dara. Coow li mun na bari, wax ji mun na bari nii, ndax lan mi ngi bëri, mi ngi daan, mais maa ngi moom kese buñ ci desee foofu du am wax, du am coow, dara du am.
Amateur nga ba léegi gisagul defetam moom, te top 5 yaakaar naa suur ba te mën na am gannaaw.
Waaw, mais lii loolu.
Heure bu bëree mu dem top 5.
Dinañ gis defetam nii incha allah.
Man de gisaguma fu mu daanoo, dégg naa nag daanu na, mais gisaguma mu daanu ah ci làmb ji. Paul, boo gisee defetam nga wax ma.
Dinañ gis defetam nii.
Man de bu baax gisaguma ku ko daan ci làmb ji.
Waaw, bu dee am na defe rek daanu na.
Waaw, daanu na, mais man gisaguma ko nag, mais top 5 Heure su bëree da dem top 5.
dina leer nañ incha allah.
Moo Abou Ndiass numéro 2 top 5 la, moo ki nga xam ne mooy Sokh mu ndaw top 5 la, Mbacke Faye top 5 la. Est-ce que bii yoon top 5 tamit du amaat gan?
Eh, top 5 dina am gan kay, moom moo fi doon dugal gars yi.
Waaw.
Bii baa maa ko fi dugal incha allah.
Ah, bëgg nga lu jafe de. Dugal bu boobaa top 5 lu jafe nga bëgg de.
Mais làmb lu yomb da cee am yow.
Ah.
Làmb lu yomb amu ci. Daara lu yomb amul ci làmb. Dama koy ñaanal Yàlla defal ko wér bu baax, xam nga, ma koy ñaanal sama bopp aussi. Bu bés ba Yàlla ma ñu tal ak fekkee, xam nga, mu duma ko daan ko, di ñaan Yàlla ma Yàlla suturaal may mu ndam ci kawam incha allah.
Combat bi mën na gaaw wala da nga bëgg mu yàgg wala yow?
Man moom bu arbitre sifflé, li ma war a def dinaa ko def.
Bu arbitre sifflé, ñu ne ngaa nangu ngaa dagg jéngi attaqué bu baax wala da ngay taxaw xaar?
Lu koy du lu ñuy nekk fii sax di ko wax di ko waxaat, nañ bàyyi ba arbitre sifflé rek incha allah.
Combat bi de combat amateur, foog ngeen dalal xelu amateur ñu mën a ñëw teel a ñëw seetaan làmb ji nag.
Na amateur yëpp ñëw, na ñëpp ñëw, sañse lu rafet, muy supporter yeeg amateur yeeg ñëpp ñëw, xam nga, sañse lu rafet. Voilà quoi, ma jàpp ko, duma ko duma yu metti, daan ko incha allah. Waaw, na ñëpp ñëw.
Combat bi kon dégg ngeen ko nag, combat bi amateur yi tegal leen ñëw dagg seen bee. Combat la boo xamante nii comme li ma wax rek, bu bëgg bu naree naqare sax du naqare, mais préparation ba ca France ak préparation fii Sénégal dafa am différence wala?
Ba am na tuuti différence, ndax fee récupération mooy ëpp quoi. Fee amoo temps pour génn, amoo pour dem fenn, entraînement ngay def, tëdd nelaw. Te aussi am nekkoon nañ fa ak ay coach yu baax aussi, ah, ku si mel ni sunu coach Tim Tim, ñu ngi koy bëggee bu baax, xam nga, ak coach Michel aussi ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee bu baax Bill Mahmoud, xam nga, ak Maxu Jëm Mbay, Maxu Mbay, Maxu, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Ñoom xam nga sonn nañ ci combat bi quoi, waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Mais est-ce que foofu amoon na contact foofu yaakaar naa?
Ah, foofu amoon na lépp. Lépp.
Kon foofu moom yaatu France.
Waaw, macha allah.
Ñu dem jëm nag ci combat royal la 5 nag, ñaan la petit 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 lu lay woowee sax, petit prince. Petit prince, le roi des arènes nag ñëw le 5 avril diggante ma ko Sa Thiès. Kon teel leen a jënd tamit foofu canal. Ku mënul dem arène nationale, toogal nga seetaan sa canal Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès, Doudou Sané ak Pambaay. Sa Thiès Modou Lo, coow li bari na ci lool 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 nag. Ñëpp nag am na ñu bari ñu neen tamit Sa Thiès moo ëpp doole Modou Lo, ndax Modou Lo bi ñu ko gisee ci dafa tuuti.
Xam Modou Lo góor mënu ko ëpp doole, loolu moom ci ay wax la yam nii rek, mais ñoom ñaar kese buñ ci desee dinañ xam ko ëpp doole incha allah. Ñun daal dañuy ñaan Yàlla ñu Yàlla suturaal, xam nga.
Yaa yéen
bés boobu moo ñu gën a ñor ci lépp.
Ah.
Waaye bés boobu moo ñu gën a ñor wallaahi. Dañuy ñaan rek Yàlla suturaal ñu si bu baax, may ñu si ndam incha allah. Mu Yàlla musal ko, lafal ko cet, xam nga, musal ko ci bët ak làmmiñ ak lépp, xam nga, ba jour ba mu duma Sa Thiès daan ko incha allah.
Mais Modou tamit yàgg na dugg Géejawaay, ah, Géejawaay ak Parcelles tamit.
Si, yàgg na fa dugg kay.
Heure bu ngeen dajee daawul yomb de.
Ah non, du yomb, làmb luy yomb amu si.
Te Sa Thiès moom nee na moom at bu soufflé moom soob Yàlla day def li muy def rek dem.
Waaw, baax na, Modou mi ngi fi.
Kon combat bi yow amoo ci xel ñaar?
Naa wax dëgg, amoo ci xel ñaar, wallaahi amoo ci xel ñaar. Dañuy ñaan rek Yàlla defal ñu sutura, may ñu dem incha allah, mais man amoo ci xel ñaar. Ngay gëm naa ne Modou dina ko duma te dina ko daan.
Kon couronne bi day dewal Parcelles Assainies.
Loolu fa la dëgg, fa la samp nii taxaw dëgër.
Ah, Géejawaay nangu, ndax Géejawaay ñoom nee na dina war a, Sa Thiès nee na dafa war a nekk roi des arènes.
Ah, Géejawaay amuñ lu ñuy bañ. Nga mais mun na nekk roi des arènes ci at yi ñu jëm, mais pas nii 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 incha allah.
Non, Modou kay moom nee na couronne bi da ko bëgg a téye ba bàyyi làmb jox ko, jox leen ko, jox ko ñoom Franc, après yéen ñu jox leen ko yéen, loolu la wax.
Loolu kay mooy yéeneem, te Yàlla na Yàlla motali yéeneem incha allah. Te ñun tamit loolu mooy suñu yéene, loolu lañ bëgg.
Mais dana gis heure bu Modou Lo amee combat da ngay am combat sa diggante ak Siteu bu ante ci la Modou Lo bëri ak ki nga xam ne mooy Siteu. Pour ñaari préparation yi Modou di bëre ngay bëre.
Alors day gën a neex rek, day gën a neex, préparation yi day gën a neex rek. Waaw, te heure bu ñu amee, bu ñu bokkee am combat ma ak moom, ma daan mu daan wala mu daan jox ma ma daan rek.
Yow yaa ubbi de.
Ah non, bee passé.
Yaa ubbi woon.
Man ak Jackson bi ñuy bëre, muy bëre ak am.
Waaw.
Maa tijji woon jox ko.
Waaw.
Daan. Mais bii passé nii moom moo tijji moom ak Siteu, après mu jox ma.
Siteu. Ah, après mu jox la nga dem ak Siteu bu àndi.
Après mu jox Ah, incha Allah mooy tijjiwaat kii moom.
Bii tamit moom mooy tijjiwaat joxaat la. La yëpp ci avril la de, 5 avril ak 11 avril.
Ah, Yàlla mooy ñu ndam incha Allah. 6 points gars yi, code bi code 6 la. 500 511 bi code 6 rek la.
Mais feles boobu mooy dégg nga wax naan feles, feles boobu moom felesu lan la?
Feles bi kay damay xëcc nii rek bàyyi, te fu mu dal ci moom baax na, te day dal incha Allah.
Ay waay.
Bu baax. Waajal ak seen mbokk de, yow ci naxante nga toll, man naxantew ma ak yow de.
Ah, bu baax da nga naxante.
Waaye bu arbitre sifflé maa ngi sa kaw de incha Allah. Ci naxante nga toll.
Acca nag ñëwal nag ci wàllu mobilisation bi nag, ndax Elimane Lo nag.
Waaw, mobilisation bi xam nga Ñu ngi woowaat waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di wax na ñëpp waajal, xam nga, seen doom, xam nga, moo am combat.
bëgg na nag ngeen taaral ko nag.
Di wax ñëpp nañu waajal, ñu ñëw ñu taaral stade bi incha Allah, ñu sañse ba nice, xam nga, dem stade toog, xam nga, calme, mu yëngal stade bi, jàpp sama adversaire, duma ko duma yi métti, daan ko. Waa Thiawlène aussi maa ngi leen woo baax, bàyyi ma leen ginnaaw aussi. Faye faye ñoo jot Abdou moom waaw, moom du ma ko wax moom, yow on se connaît quoi, mooy loolu, xam nga. Di bëggee Ron bu baax, Ron maa ngi koy woo ci combat bi, Ousmane si aussi maa ngi koy woo ci combat bi.
Ousmane si Jesner.
Waaw, si Jesner, xam nga, di wax gars yi dañ ma jëndal ay bolog bee, man ay bolog bee kese laa bëgg ci làmb. Solo ma ci leneen.
Waaw, surtout.
Ma taaral stade bi, jàpp booy bi daan ko incha Allah. Xam nga, ak Omar Dioum, directeur général FBN Bank, xam nga, maa ngi koy woowaat baax a baax ci combat bi. Omar Dioum, Omar, ñu ngi lay woo baax a baax ci combat bi. Sama frère Ñambe aussi maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga, ak Tamsir borom Italie, Tamsir Dioum, maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga. Di woo famille bi yëpp, xam nga, ñoom mère Joxaane, suñu yaay mère Joxaane, xam nga, ñoom tamit ñu ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga. Sama tonton Tepa borom terrain Lac Rose, borom
Waaw, Tempa, waaw, Tempa bu Modou Lo.
Tepa bu xarañ, waaw, Tepa bu xarañ la moom tamit, xam nga, ñu ngi koy woo baax a baax ci combat bi, moom desul ginnaaw, xam nga.
Ndeysaan.
Chaque jour mi ngi ci affaire yi quoi, xam nga. Ak sama Iba sama kaana bi, nee naa la Iba bëggul defet, te Iba nee na victoire dafa neex, te kon bu baax fu mu jaar day tëdd incha Allah. Talla Ndiaye maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga, ak ñoom Malay Mansour Ba maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, ak Père Ba aussi.
Mansour Ba, Père Ba.
Waaw, Père Ba maa ngi leen woo baax a baax ñu jàpp ci combat bi, ndax combat bi bëgg nañ ci ay bolog bi yu bari incha Allah, xam nga. Go Faye aussi, Go Faye ñu ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga, moom duñ ko bàyyi ginnaaw quoi, xam nga. Boylo Trading, Boylo Trading ñu ngi lay woo baax a baax ci combat bi, nga jàpp ci combat bi, dina lu ñu ay bolog Waaw, Boylo Corée moom mooy wàccee oto yi fii, oto yi naaj yi ci temps bi yëpp moom moo koy wàccee.
Mooy Boylo Corée. Ah, conteneur yi, waaw. Boylo Waaw, Boylo.
Mooy jaay oto yi. Boylo ñu ngi lay woo baax a baax ci combat bi, nga ñëw jàpp ci combat bi, xam nga. Mami Ndella aussi maa ngi koy bëggee bu baax di France, xam nga, Baye Cheikh maa ngi koy bëggee, Madi Cissé.
Baye Cheikh bu Ramdan.
Bu baax. Babs maa ngi koy bëggee depuis États-Unis, xam nga. Bas Thioune borom ginaar yi, Bas, waaw, Bas maa ngi koy bëggee bu baax a baax, xam nga. Ambras aussi maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, Papi Korea Ambras maa ngi lay woo baax a baax ci combat bi, xam nga. Petit Cissé, Petit Cissé aussi maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, mu ñëw jàpp ci combat bi. Petit Cissé yow mooy loolu, làmb ji sa làmb la, xam nga. Thierno Gaye aussi maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga, ak Ala Mbaye Gaye aussi maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga. Pape Diagne, Pape Diagne aussi du ma ko bàyyi ginnaaw, maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi, xam nga. Sadio Mané aussi, xam nga, Abdou Ndiaye di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaree ko aljana. Sama papa sëñ Cissé tamit, sëñ Cissé sama waay la.
Sëñ Cissé borom Ak bu sëñ Babacar, ñaari borom ñaari sëñ Cissé yi.
Sëñ Cissé borom tawféex. Ñaari sëñ Cissé yi.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi leen woo baax a baax ci combat bi. Waaw, sëñ Cissé borom tawféex di ko waat baax a baax ci combat bi, xam nga. Waaw, di woo waa Touba ñëpp ak Sarr Touba, maa ngi koy woo baax a baax ci combat bi. Amar, xam nga, Lousa, Amar Zo, xam nga, ak Papa Gueye Xeer aussi ñu ngi koy waat baax a baax ci combat bi. Waa diaspora bi yëpp, sama ñoom bàjjen ñëpp, xam nga, ak sama copain Bounama ak waa Espagne, waa Espagne yëpp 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 maa ngi leen woo baax a baax a baax ci combat bi. Fallou Seras, xam nga, di bëggee ñëpp daal. Di waxaat waa Parcelle.
Waaw.
Ñu waajal bu baax a baax a baax. Di ñaan mbëru Parcelle yi am combat yëpp, xam nga, ay ñun ñëpp Yàlla mooy ñu ndam incha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, merci.
Kon Ibrahima Gueye mi ngi noonu, rendez-vous incha Allah le 11 avril fële ci arène nationale, moo war a dox ci diggante Petit Lo bu Rock Énergie, le Petit Prince, moo war a daje ak ki nga xam ne mooy Bouba bu Malika, Bouba bu ñoom général Malika. Combat spécial, armée bu Ngiwal moo war a daje ak ki nga xam ne mooy Mame Balla top 5, Zik bu Thiaroye sur Mer war a daje ak Caatu Lakale, Pape Guy gi ak Valdo numéro 2. Loolu la Elimane Lo def, seen affiche nag lay am, du daw ci benn télévision, seen affiche.com. Teel leen a jënd ko di ndax combat amateur la, combat bu nara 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 neex la. Combat bi séentu leen ci bëre ba mbitan, séentu leen ci bëre ba amateur yi jóg. Lii man maa leen ko wax. Kon rendez-vous incha Allah le 11 avril ak Elimane Lo borom Njàmbur production. Petit Lo jërëjëf, Bouba jërëjëf, jërëjëf Ibrahima Gueye, Paul Maurice jërëjëf, a njokka njël.